Li am solo mooy muccal ba fekk yi xew, te boo fekkee amal sensu am. Maanaam muccal te mos rek, ubbi ko.
D'accord. Waaw, mucc mos.
Nit bu ubbi ko rek, lu mu yóotu da koy jot.
Waaw.
Loo dox mu sotti.
Dëgg la.
Waaye nekk cim réew amuy kayit, mënoo génn, yooyu yëpp ci gàllankoor doo nga la tudd. Jërul naan ma ñaanal ma kayit.
Caxabal.
Yow ñaanal rek. Tey nag ci Latif laa bëgg a wax pour ñiy bind ñu waaj.
Yaa Latif.
Waaw.
Wax.
Latif nag turu sëñ Fàllu Mbàkke la. Bu mu bëgg lool.
Sëriñ Fallou Mbacké.
Daan ko wird, ñëpp xame ko ko.
Yaa Latif.
Mu nekk tur woo xam ne tamit képp ku koy wird, Yàlla du dogal ci yow ay feebar yu bari. Tur la woo xam ne tamit boo ko dee wird, xeeti cat buy ñëw ci yow Yàlla da koy wayafal. Te it da ngay jékki-jékki rek nekk ci xolu doomu aadama yépp. Parce que da ngay gis jigéen ñi sax bu ñuy am doom dañuy wax yaa Latif, yaa Latif.
Yaa Latif, waaw.
Latif li muy firi mooy comme ku uuf doomam nii tiim ko, ni nga yërëme doom ji te am ci moom mbëggeel, noonu la Yàlla mel ci yow, comme ni nga mel sa doom.
Waaw. Ci yow. Yaa Latif.
Doo ñàkk xaalis, doo ñàkk yére, doo ñàkk bayre, doo ñàkk wërsëg.
Yaa Latif.
Li ci gën gàtt mooy 129 suba ak ngoon, wala ngay def 129 ab rek, wala ngay def 129 saa boo jullee ba sëlmal rek nga def 129.
129 yaa Latif. Waaw, 129. Sëriñ la fi dara. 129 yaa Latif.
Saa boo jullee ba sëlmal nga def 129, saa boo jullee ba sëlmal nga def 129.
Waaw.
Bu dee nag da nga cee bëgg a def lim yu mag, nangu na 1111, mooy laa taxaf bul ragal.
Jërëjëf. Waaw. 1111.
Latif nangu na 4444. 4444 defe naa ne moom la ñuy wax dam-dam.
444.
Dam-damu Latif kooku képp ku koy wird, bu ci kanamee sa aajo dootu génn sa gémmiñ di dem ci nopp kenn, aajo joo am Yàlla faj ko.
Dam dam da. Dam damu la.
Soo ko saxalee saxala saxala saxal ba rawxaan yi ñëw, am dëkkub lëmm mën nga leen a dundal ci sa wërsëg te doo jóg fi nga toog.
Dongo yi
Loolu moom mu jarrabu saxiix, xam naa ñu bari ñu ko def.
Jërëjëf sir.
Cheikh Bara répété waat.
Bu dee nag koo xam ne da nga ko bëgg a accélérer, 16 400, maanaam 16 441 la yaakaar naa.
Dafa xaj bi temps bi jeex 16 400.
Waaw, mooy am xawi yu rek.
Waaw.
Latif bi. Waaw, jàpp naa ne loolu la.
Jërëjëf. Cheikh Bara, waxtu wi dab nañu.
Kon 16 641 laay wax. Yow yaa ma yàkkamti ba 16 641 mooy lim bi gën a mag ci Latif.
16 641. Yaa Latif. Benn yoon nga koy def ci sa dund wala?
Non, 16 641 ku koy def guddi gu nekk.
Ah. Guddi gu
Kooku nag moom mën ngaa taxaw nga ne yor naa turu Yàlla Latif moom. Kooku moom ku koy wirde, bu yàggee nga nekk waliyu, bu yàggee loo bëgg am ko insha allahu taala.
16 000. Guddi gu ne.
Waaw, dafa bari. Na loolu bari wut saa jógu.
16 000.
Ah, loolu day dara ci kuy wirde.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Boo seetaanee vidéo bi noppi, nga bës ci bouton abonné boobu, maanaam s'abonner, comme ça nga bës tout bi ci kaw cloche boobu, comme ça vidéo bu génn nga bokk si ñi koy njëkk a jot. N'oubliez pas ngeen aimer vidéo bi, like.